Di sa mbokk, di sa xarit, di sa wëlëre, ci ndigalal Cheikh Moussa.
Sëñ Baye Modou Fall.
Di ci ndigalal Baye Modou Fall, sunu kilifa, sunu baay, sunu sëriñ, sa xarit. Ah, sa teewaay ci bis bi nga yàgg koo def mu rafet lool nag. Fa tabaarakàlla, ñoom ma daan Sarr bi ñu ñëwee ci subaat nee nañu yaakaar nañu sëñ Mbaye dana ñëw.
Maa jàlloon Ndar.
Waaw, jot délégation bu mag def nañ ko ci suba ñëw. Ñoo bokk kaamil ba ñaan. Kon ñuy jox micro bi rek loo ciy sànni ci bis bi.
Waaw. Bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, moom day dëkk bi moom ku fi ñëw rek da nga xam liggéeyu mag ñi, ndax Bijëm moom dëkk cosaan la. Xale yi bari na ñoo xam sax boo leen di wax Bijëm, waaye Bijëm boo ko déggee rek te xam dara ci réew mi da nga xam ni dëkku cosaan la. Ah, dëkku cosaan la, yàlla na nu yàlla fayal mag ñi.
Amiin.
Waaye na loolu gën a dekki. Dañuy sant sunu mbokk mu baax ma, sunu nijaay sëñ Abdoulaye Fall, ndax boo dikkee ci dëkk bi te di jullit rek, loo xamadi xamadi boo fa rombee xam ni ju ay jullit fi dëkk.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee taax mi jumaa ji, xool dëkk bi, xool nit boo xoolee jumaa ji rek xam ni ay jullit fi dëkk.
Dëgg la.
Defaruñu seeni kër bàyyi jumaa ji. Ah, kooku nag moo tax ñu ci gërëm sëñ Abdoulaye Fall. Man de wax dëgg yàlla moo ma ci daan soññ chaque année. Fu bi jëm teewe rek wala jumaa ji, ah, dañuy dem ci jumaa ja de, yëngul yëngul yëngul. Waaw, yëgal na ma koy yoonu yoon, yëngu naa ci ba tey, mais booba daaw ma ñëw. Waaye bi ma fi ñëwee xam naa ni fii mag ñi ñaan nañu fi. Ah, mag ñi nag yàlla na nu leen yàlla fayal.
Allahumma amiin sa.
Sëñ Ablaye nag nit ku baax la, ku bëggoon ni bokk, ku doon yaatal yaatu dënn. Ndax boo ñëwee fii fekk fi doomam ji mu yor daara fii di ko jàngale, dëkk ci dëkk bi, te jóge Touba, da nga xam ni yaru mag ñi rek a baax. Ndax fii xam nga ni du nekkagul ay taax, melagul ne Touba itam, melul ne Ndar, melul ne Ndakaaru. Kon ñaanu mag ñi ñoo fi ne.
Dëgg la Sarr.
Kon sëñ Ablaye royuwaay la. Ñun de wax dëgg yàlla lu nu jéego fii rek dox ko fi, moom lañ ciy gërëm. Duñ ci gërëm kenn. Moo yokk suñuy jéego, moo nu daan soññ di nu leeral ba nu xam. Ku la defal loolu nag mënatoo ko fay.
Dëgg la Sarr.
Kon nag njaboot gi yàlla na ci yàlla teg loxo.
Amiin.
Ak sëñ am sunu nijaay Amadou Fall mii fi ne, Amadou Fall mii fi ne di xalifa famille bi, moom it yàlla na ko yàlla may fan wu gudd.
Allahumma amiin.
Ndax doxinam rafet na. Démb la ma woo, man ko man maa ngi ci yoon wi. Munu ma barki démb mu ne fi laa fanaan. Ma ne ko man de damay xëy jëm Ndar jaale daal door a ñëw bi jëm.
Dëgg la.
Moom itam yàlla na ko yàlla sàmm.
Amiin.
Mu yàgg noo jiite.
Amiin.
Nu yàgg ko fa fekk. Mu yàgg dem ci kanamu njaboot. Ba tey dafa yokk.
Wallaay dëgg la de.
Te wolof ne ku yokkul da ngaa wàññi. Kon bu nu santee sëñ Ablaye, daañu sant sëriñ Amadou Fall. Xale yi fi nekk it ñaan yàlla guddal seen fan njaboot gi. Yàlla làq leen fu yàq yëggul.
Amiin.
Yàlla yokk seen i jéego ba fu mag ñu toll woon ñu def lu ko raw.
Amiin.
Rafet nañ ci njort nag. Ñu ngi gërëm soxna yëpp, ay mbokk lañu ñu jàmbaare. Saa bu ma ñëwee fekk leen fi, boo masaan dikk Tuubaa fekk leen fi, boo dikkee fi fekk leen fi. Seen doxin rafet na lool, doxin rafet na lool. Yal na yàlla sàmm leen, sàmm seenu njaboot, barkeel leen bu wér a wér a wér, ba li seenu njaboot dema dema dem ba tawu mbir yi.
Amiin yaa rabbi.
Loolu daal lañ ci amoon ci wax. Ak di sant gan ñëpp.
Amiin Sarr.
Noo ngi sant gan yëpp, noo ngi sant gan yëpp. Bi jëm daal bi jëmu Sénégal. Yal na yàlla barkeel bi jëm.
Amiin.
Sàmmal nu mag ñi, sàmmal nu ndaw ñi fi ne, ba ëllëg ñu def jéego yoo xam ne si mag ñi mënuñu ko woon. Yàlla mën na ko te dana ko def. Kon jërëjëf jëf. Cheikh Moussa mi dañ koy gërëm di ko sant nag.
Ñoo lay gërëm di la sant.
Non, déedéet déedéet. Moom mi nekk bi jëm di yor fi daara, dañ koy sant. Ndax yéen waxuma li ñuy wax ci nit ñi, waaye yonent bi moo wax ni ñi gën ci yéen mooy ki jàngal Alxuraan te di ko jàngale.
Wallaay dëgg la.
Kon bëggoon naa di yéen.
Wallaay wallaay.
Ki gën ci yéen mooy ki jàngal Alxuraan te di ko jàngale.
Yaa nga ci yoon.
Kon yéen gën ngeen ba pare. Li ci des nag ngeen sàmm ko rek. Ku Moustapha joxoñ moom góorgóorlu rek. Yal na yàlla jàppale leen.
Amiin Sarr, doguma la, waaye li nga wax ci sëñ Ablaye moo ne ci yow Sarr.
Yal na yàlla jàppale.
Wallaay dëgg la.
Ku fonk diine ko, ku la woo ci diine da nga ci sawar, ndax moom ngay dundal, moom ngay doxe. Ku tabax université di fa jàngale, tabax jumaa, wut jàngalekat, samp ko, wutal ko kër, di ko jox léppam, foofu nga mën a yam Saar. Yow it yaa ngi jàngale, yaa ngi bay ci toolu lislaam bi. Ñayu xare wu mag nga, yàlla na Yàlla yàgg sa taxawaay, guddal sa fan. Ku romb ngeen Saar dana xam ni dëkk bii am na ku fi ne te fonk na dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bee ko gën. Waaye Alaaji Mbay, yal na Yàlla guddal sa fan. Sagu ngeen Saar nga, sagu Mbataar nga, sagu réew mépp nga. Université bi, daara alxuraan ji, dégg nga, sëriñ bi nee na yaa jiite liggéey bi. Yal na Yàlla kàttanal la, yokk sa fan te wéral saw yaram, sàmm sa njaboot. Sa njaboot gi yal na Yàlla sàmm leen, taxawu leen. Fa tabaarakàlla Saar, kontaan nañu. Cheikh Moussa, li may wax rek, bu leen ko sant, di leen ko ñaanal.
Ñu ngi koy ñaanal.
Ñaan rek lañ soxla ci moom. Jërëjëf.
Ndax sëñ Saliou Mbacke mas na ma wax ni ma ñaan baax na lool, waaye ñaanal sa bopp mooy li gën a am solo. Nu ñuy ñaanal sa bopp Mbacke, mu ne fii yaa ngi ci njub di def lu baax, yaa ngi ñaanal sa bopp.
Dëgg la Sarr, jërëjëf.